Bismillah ci seen émission Daaray Xam-Xam ak Serigne Modou Lo Assirou. Seen émission Daaray Xam-Xam.
Su ko defee kon ñu xam ne rek lii ñu wax tey lépp ba tey ñu ci commencement téere bi. Tey moom li sëriñ bi wax bu ko doon tënk rek ci olof, gannaaw bi mu tuddee suñu borom julli ci yonent bi, daa wax ne moom li muy sant ci jëmmam ji rek mooy li mu tudd Muhammad, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam gi ko tuddee lay sant ci boppam. Mu wax ne xeeti cant yëpp ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo suturaal suñu ayib, dimbali ñu ban man koo nekkal. Mu sant Yàlla mi nga xam ne mooy buur, daal di wax ne Yàlla moo def rafetu ay rafetu teggin. Nit bu amee ab yar ak i teggin day nëbbu ak réeram, su bokkoon ci askan wu baaxul sax day tax askan du feeñ. Mu ne jagleel nan ñaam xam-xam ak i teggin ab yool ak jub ak texe. Mu ne xéewal ak mucc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne moo yëgoon ci alburaax. Mu ne nag ñoom saxoon nañu, ñoom nit Yàlla yooyu jiitu, ci dimbalante ak laabirante ci lu ñuy xuloo ak werante. Waxtu wa nga xamee ne moomoon nañ seen bakkan ci yomb-yomb yi, daanañ dépensé seen alal ci lu dul ngistal ak naafiq, waaye ñeewante woon nañ ci Yàlla, waaye jëloon nañ seen lépp wakkiloo ko ci suñu borom. Waaye tamit dañoo jublu woon alaaxira fasi àdduna. Baatub darata li muy firri mooy wujj te mooy àdduna. Mu ne koom-koomu àdduna ak i soxna ak kër yitteelu leen woon, waaye Yàlla ci boppam moo leen ñoral. Mu ne nag saxoon nañ ci bëgg Yàlla ak cofeel, waaye koom-koomi marché yi ak àdduna bi ñoru leen woon. Mu ne dàqoon nan lëndëmi lëndëmi àdduna yi ci xam-xam ak jëfe ko ak kawe. Mu ne ñoom nag tedd nga ñeel na leen ak teraanga waxtu wa nga xamee ne bànneexu jaamu Yàlla mosoon nan ko ba yóbbu genn wàll ka. Mu ne nag man Serigne Touba fas yéene naa tontu ñenn ci murid yi nga xam ne ñoo dikk di ma laaj ab téere boo xam ne daa jëm ci ab yar ak i teggin. Ma fas yéene leen a woyal ab téere boo xam ne képp ku bëgg a am ab yar ak i teggin boo ko jàngee di nga ko am. Mu ne nag képp koo xam ne sàkku na Yàlla te jaaru ko ci ab yar ak i teggin, na xam ne du amul texe te kun koy xañ lay doon. Mu ne ab yar ak i teggin mooy li gën ci àdduna ak alaaxira, mooy li gën ci li nit di tedde, ndax day leeral ab xol di jegeel nit àjjana, day waral aw tagg ci sag maas te day soril nit ki sawara. Mu ne nag jóg naa ci lu gaaw fas yéene tontu ñoo ngi doon laaj ab téere bu jàngal ab yar ak i teggin. Mu ne la nga xam ne ku ñuy wax dalxaaj moo ko woyoon, mu doon ay téere yu bëree bëri, moom laa tënk. Mu ne na lépp lu néew te am njariñ moo gën lu bëri te amul njariñ. Mu ne woy naa ko, mu ne woy woo xam ne làq na ay njariñ yu am solo lool. Téere la boo xam ne kii door a tàmbalee jàng ak ki jeexal téere yépp ku ci dikk mën ngaa jëriñoo. Muy ñaan Yàlla mu doon téere boo am njariñ àdduna ak alaaxira, te képp ko jàng mu doon sa texe àdduna ak alaaxira. Te Yàlla mosuñu ci ngistal ak naw jëf ak ay caay-caay, te Yàlla mosuñu ci ay iblis mi nga xam ne daa féttéeral ak ay woo xam ne su borom bind na ko asamaan wala suuf si wala diggante asamaan ak suuf si. Ñi ñaan su borom mu womat ñu teg ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw xéewal ak mucc ak i waa këram ak saabaam ci lu muy dog. Mu ne fii na la tarjuma téere bi yam, ñu fas yéene soppeeku nag dugg ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg. Kon incha Allah bu ñu dikkaatee danañu dugg ci li nga xam ne moo nu tax a jóg. Ñu wax ne asiru maal abraari hiina asiru wasannan hida anna kasiru xuyara wasara li seetina wala wa inni lam jalla asiru asiru ila sil barri wal bahri abidan wala ila fajara awda asiru xala man bi xajaana minhu munsiran sala taqisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni.
Mbokk jullit, mbokk taalibe bi, ñu leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Modou Lo Assirou ci seen YouTube bi ñu tuddee ASC Production, ASC Production. Mu mel ni ñu ngi woon ci première partie bi, ci commencement téere bi, muy Nahjul Xadaayil Haaj, muy téere bu Seexul Xadiim bind, mu jëm ci ab yar ak i teggin. Kon dañuy fas yéene dugg rek ci ñaareelu partie bi, ñaan Yàlla day daje ceeg ngërëmal suñu Borom ak tawfeexam. Mu ne bismillahi, ñi ngi tàmbale ci turu Yàlla, arrahman, Yàlla mi yërëm mboolem mbindeef yépp ci kaw suuf, arrahim, Yàlla mi yërëm ab jullit képp ala yawmal xiyaam. Wa sallallahu, Yàlla na Yàlla doole xéewal, taala mu kawe ma, ala sayyidina, ci sunu sang, Muhammadin, Muhammad, waali ak i ñoñam, wa sahabi ak i sahabam, wa sallama tam musal ko tasliman ak mucc. Mu ne xaala wax na Ibnu sayxihi, doomi sëriñam, allasi ka nga xam ne laa yoxumadu du sant fi nafsi ci boppam siwa ismihi lu dul aw turam, Muhammadu, Muhammad. Alhamdu, xeeti cant yi, li lay ñeel na Yàlla, allasi Yàlla ma nga xam ne xat satara suturaal na maay bi suñuy ayib, wa nasara mu dimbali ñu, wa kaana liit mu nekkal ñu. Subhaanahu, tudd naa sellam nga, rabban buur la, kariman bu aji tedd, jaada tabe na, xat xaada womat na liye ci moom bi maa ci la nga xam ne sukkuri yii ban man ko sant. Wa huwa moom sunu Borom, allasi mooy ka nga xam ne jaaxala moo def husnal adabi rafetu teggin, yux fii di nëbbu jaxalata ak réer, wa xupaa nasabin ak askan wu ñaaw. Wa xasa jagaleel nan axlal xilmi ñooñ xam-xam wal adabi ak ay teggin, bi foosin ci texe, bi sawaabin ci ak jub, wa sawaabin ak yool. Su ma salaatu topp xéewal, bi salaamin mucc raaxi ki aji kawe, alali ci ka nga xam ne irtaxaa kawe na ala buraaxin ci buraax, ci alburaax. Sayidna sunu sang addaaxi ki aji woote ilal xalaaxi jóge ci aji bind ji, bi axsani adabin ci gën gaa rafet teggin fil axlaaxi jëm ci mbindéef. Muhammadi Muhammad waali ak ñoñam assu baaxi ñee ji way jiitu, wa saa bi ak saabam alaawina ñee ji way làq fadlal baaxi ngëneel aji des ji te mooy Yàlla. Fa asbatu saxoon nan annu san laabirante bila si xaqin ci lu dul xulo wala werante. Is ba nga xamee ne malaku nufuusa moomoon nañ seen bakkan bil istirxaaxi ci yomb-yomb yi. Fa atlafu dépassé woon nan al amwaala alal ya bi infaaxi ci dundal bi la ay naas yi ci lu dul ngistalu ci bëti nit ñi, wa nifaaxin ak naafiq. Wa wasixu ñeewante woon nan bi naafihin ci aji jëriñ ji, arasaaxi ci aji wërsëgale, tawakkalu ñee ji wakkilu alayhi ci moom suñu Borom fil arsaaxi ci wërsëg yi. Kaanu nekkoon nan sawit itlaaxi di boroomu boyal, mooy wan ginnaaw àdduna, ila uxra jëm alaxira. Is ba nga xamee ne wajjuhu jublu na leen ak darata wujju wa wena muy àdduna bi talaaxin ci fase. Lam yatruku yitteelu leen woon li suxri ñeel ndàmpaay mooy koom-koom aw imlaaxi wala dépasse. Seen mbir daal mooy amran, seen mbir daal min mu dabbirin ñu ngi ko jëmee ci aji lañ bët di alxalaax ki aji bind nit ñi. Mu ne bal li fi am sabatu saxoon nan fi amri ci ndigali bil aswaaxi ci ak cofeel. Lam yulhihim yitteelu leen woon anu ci moom xinaan aw saaxi koom-koomi marché yi. Wa kasafu wuññoon nan mooy dàqoon nan du jaaratal afaaxi gàkk lëndëmi lëndëmi gox yi biir xil mi ci xam-xam wala amale ak jëfe ko wala yu faax yi ak kawe. Akrim bihim teral na leen min saadaati xusaaxin ci texeek jiitu ga, xaasu laq nan alxalaawata bànneex ga mi ne masaaxin ci mos ga. Alayhim yal na nekk ci ñoom ridan gërëm bii ci ñoom ulaa xëy dajeeg ñu dajeeg moom ma ne tawa képp koo xam ne làq na siyaaratul atlaaxi sangi way jiitu ya. Muhammadin Muhammad salla Yàlla Yàlla doolu xewal Ali ci moom albaaxi kee ji des waali ak ñooñu wa saxaab bi ak saxaabam al atbaaxi ñee ji way jiitu. Mu ne wa hasa lii nag wa inniyal yawma naka tey Su ijaabatin, su ijaaba boromuk wuyu la baadal muridina yenn lenn ci murid yi sawi inaa ba ñee boromuk laaj wala ba ñee boromu woote. Mu ne xattala bu sàkku nan nasman woy woo xam ne xawaa day làq taxaat du ban ay teggin. Lii taada bu ngir ñu mën a tegginu, mooy ngir ñu mën cee jaar ba am ab yar ak teggin wasaakata loolee day wajaba lu war la. Mu ne is ngir kullu man képp ka nga xam ne raama sàkku na sun borom bi xëyri yi ci lu dul ab yar ak teggin ittibaawu topp ko, fa innahu ndaxte moom yoxonamu danañ ko xañ fawasan ak texe wante faawu ak jëriñu. Wa huwa moom ab yar ak teggin xayru kën si mooy gën gi ndàmpaay fi daari ci àdduna ak alaxira, wa xayru ma mooy li gën ci li nga xam ne ixtasa dana tedde bii ci moom sulhi si boromu tedd nga. Li annahu ndaxte moom ab yar ak teggin mu nawiru jinaan day leeral xol yi kama yu xaribu comme ni muy jegenele ila jinaan yi jëm ci àjjana. Wa yujibu day waral tamit almadaha aw tagg la da jiraañ ca maska kama yu baaxidu comme ni muy sorile andi neeraan ci sawara. Mu ne fa xumtu jóg naa man Serigne Touba musiraan di aji gaaw ila jawaab jëm ci tontu waata ji ma yaakaar di dan ngërëm ma sawaa bi ànd ko yool. Madd munuhu la nga xam ne woyoon na ko wala boog la nga xam ne dajaloon na ko, nasruhu nasra na ko alwali kilifa ga ñu koy wax dal xaaj. Waata ji ma yaakaar bii ci moom xadaaw la aj faju aajo. Li jami yi ma dajale maa tisaar yi ànd ak gàttalum julla ma gën gi la nga xam ne faraxoo teqale woon na ko almusannifu na way taalifkat yi alxudama ñooy wa jiitu. Mu ne wa kullu maa xal la lépp lu niiw bi iktifaa yi ci doolu xayrul moo gën minal kasirin ci lu bëri loo xam ne si xinaa yi boroomu coono ab coono lay waral. Mu ne lu niiw te am njariñ moo gën lu bëri te kenn jàng ko wala boog lu bëri tey waral ab coono. Mu ne nasamtuhu woy naa ko nasman muy woy woo xam ne awaa laq na mën a fen ay njëriñ bi fat li man ca ngërëmal ka nga xam ne waada digéef na ay yu daa fexa ñu défendre ko. Laxaale ni mën naa am nag ax wi mu làq bii ci moom ridwaana ngërëm wala am naa kóolute yomal xafi bisu ragal ba wal xufraan ak njëggal. Xaleykum dénk naa leen yaa maxsara tulaa bi yéen mboolem ñi sàkku xam-xam. Suma aleykum topp ma dénkaat leen tamit bi si jawaab bi ci biir tontu. Fii nekk na ci biir tontu ba minal axlaaqin ci ay jikko wala aadaab ak ay teggin maa la nga xam ne sa yuxudukum dana leen wamat ila sawaab bi jëmaleen ci ak jub. Fii nekk na ci moom téere bi mi ne irsaadin ci ak jub wala ifaada ak ay njariñ maa la nga xam ne laa yemulu du jëng minu ci moom su iraada borom nammel. Waaye stawi dana yemoo mubdihi kii door a tàmbalee jàng wal muntahi ak ki jeexal téere yi. Fii na fii ci njariñ la wa xayruhu gën gi la nga xam ne mu yiw woo xam ne laa yantahi du jeex mukk. Is ngir xat awaa làq na kayfiyatu wusuli naka lañuy yegge li ahsani axlaaqi ci gën ngaa rafeti teggin wal maamuli ak yitte ji. Mu ne sàmmatuhu tudde naa ko naaxjal xarayal aaj jubluwaayu fajug aajo fi aaj ji ci góob sarax yi la nga xam ne bayan na ko seyxna sunu sëriñ dal xaaj dal xaaj. Mu ne wallaaha Yàlla rabbi sunu borom asala moom la ñuy ñaan taqabula ak nungu bi fadli yi ci ngëneelam waan yuti ma ak su matalee alxamala jëf ya waan yakku nag su nekkee ka ismi yi ni ko turam wa faslihu mu yéwénal axwaala man mbir yi képp koo xam ne yaqarahu jàng na ko fayef lahu mu texe. Wa aan yuhi sën yi ak su musalee minara yaay ci ngistal wala xuj bi ak aaw bil Muxtaar ci kun tànn siliwaay ke boroomu fal. Wa min siwaahuma ak yeneen ñaar yu du yii mina rasaayili ci ay caay-caay. Wa an yajuuda ak su womatee li ñeel nu bil fadaayili ci ay ngëneel. Wa an yuhi sën yi ak sunu musalee taxalaa mu kawe ma abadan ba faw min sarri iblisin ci ayu iblis alla si ki nga xam ne tamarada féttéeral na. Wa sarri ma ak ayu képp koo xam ne ak ayu lépp loo xam ne xalaqa bind na fil ardi ci suuf si. Wa maa xalaqa ak lépp loo xam ne bind na ko fi samaay ci asamaan si. Wa maa baynahuma ak diggante asamaan ak suuf si.
Wa an yejuda ak su womatee li yeen ñeel nu bi tibaay ci topp xayril wara gën gi mi def al mu safay kay aji rammu al mutaay kay aji topp. Baada salaati yi gannaaw xéewal Ali ci moom bi salaamin ci mucc waa ali ak ñooy wasalaam bi ak saabam bil infisaam ci dudul dokk. Mu ne huna lii nag intahat jeex na tarjumatu kitaab tarjumay téere bi fal aana kon ansarifu ñu soppeeku lil aadabi jëm ci ay teggi.